Lii gaa yi doon leeral ci waa ji réere sëriñ bi, réere sëñ Tuuba, naan dañuy jaamu ay bammeel, dañuy dem di wër ay bammeel. Bi ma ko gisee, li ma ko jëkk a def mooy la ma doon ñaanal Macron ci réere gi mu réere woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa doon ñaanal jullit boobu ne Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu xam Sëriñ Tuuba. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa nafin bila dararin. Sëriñ bi mooy garab gu amul effet secondaire, te leer na ma ne jëmm jooju am nay tawat. Dama ko naan kon fexee la ñëw mos garabu Sëriñ Tuubaa gi. Loolu lañ ko yéene. Xam nga àddina, boo gisee nit ñi di naxante, mooy kenn ku ne da ngaa defe ne yaa gën a rëyum xel ka ca des. Te ñu ci bari dañoo defe ne dañoo jéggi dex gi ba traversé ba pare di tàllal làmmiñ, te yëgu ne ñoom jugeeguñ tefes gi. Te fitna nag day nelaw, fitna day nelaw. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale, te ku nekk ci xeetam te déggum jàngaleem mooy fitna buy nelaw deesu ko yee. Kenn gënta sañ murid yi, murid yi kenn gënu leen a sañ. Jàmmi Sëñ Tuubaa ji la ñuy doxee di ko woote, waaye bu doon leneen lu dul jàmm dafa am. Ku ko séq ak murid da nga ko réccu, ku ko séq ak murid da nga ko réccu. Bu ko kenn essayé, bu mu ne ci xel, bu mu ne ci xalaat, bu ko kenn essayé. Loolu mu naan yaa man laa yuwajjihuni l irhabu, am na fu mu ko ci yenn xasida yi nga xam ne bi muy ñaan moom naan Yàlla bu ma terroriste jublu, boobu baatu terroriste xewagul, al irhabiyuuna la leen gaa yi tuddee, te Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci xasida yi bu yàgg naan Yàlla bu ma terroriste jublu. Kon nun dunu ñàkkal sunu bopp solo ci ñoo xam ne dañuy def daawa ci addina bi, addina bi wàccu seen xeeti daawa ngir ñàkk am méthode, ñàkk am xikma, ñàkk am sagesse bi mu war a am, ba tax nga mën a fekk nit ki ci li nga xam ne sax du noonu, nga naxtaan ko, tenk ko ba indi ko ci li Yàlla gën a bëgg. Ad'u ila sabili rabbika la Alquran wax. Wool nit ñi jëmee leen ci yoonu Yàlla, bil xikmati, ci xam-xam, sagesse, wal mawizati al xasana, ak stratégie bi gën a rafet. Wa jaadilhum billati hiya ahsan, ku nekk nga woo ko selon capacité bi mu toll ak dëgëreem, nga convaincre. Lii la Alquran jàngale. Kon ku def lu wuuteeg lii, sa masjid dañ ko jël dugal ko ci biir masjidu diraar. Yonent bi jàngaloon nañu masjidu diraar. Kon taxaw ci kaw minbar di xutba te tegu ko ci fi nga ko war a teg, da ngay dugg ci jàkka yooyu yonent bi doon wax rek. Waaw, jàkka yooyu ngay dugg. Wal iyaasu billah, ndax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Gambie, Sénégal dañoo yàgg bokk ndey ak baay, mu yàgg di rafet. Boo fa demee njaboot Sëñ Tuubaa nga fa am fa jàmm. Waaye daa am ñoo xam ne ñoom dañoo defe ne fu nu ne ku nekkut ci li ñu ne dañ laa war a bundu xatal, mbaa ñu di la xatal, mbaa ñu di la xoqutal. Te loolu moom du dox ci murit, loolu existé wut ci murit, mënut a dox ci murit, ndax murit am na résistance, te des fois buy répondre man naa mel anam goo xam ni doo ko foog. Kon dal dem fitna ngay nelaw. La gën a baax ci jullit mooy Yàlla bu mu yee fitna. Yonent bi daf daan tere sax saxaaba yi naan leen su ngeen demee ci Makka bu leen di ŋàññi Yàlla yéefar yi. Te aya ba nee na wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyahu. Yàlla nee na maa désigné, man maa décrété ne kenn munta jaamu keneen ku dul man. Kon est-ce que beneen Yàlla mën naa? Wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyahu. Man jot na maa décrété ca tableau divin ba, man Yàlla ne beneen Yàlla mënatuta am. Kon kay keneen kuñ jàppe Yàlla, yow jàppal ne munta nekk Yàlla, parce que Yàlla xas na décrété ne beneen Yàlla du am. Mais teewul yonent bi ak respect dane saxaaba yi Bu leen ŋàññi Yàlla yéefar yi. C'est parce que bu ngeen ŋàññee Yàlla yéefar yi, ñu ŋàññi Yàlla. Ñàkk méthode tax na léegi-léegi sax nga dégg kuy weranteeg nit ba puus ko ba mu jàll moom ay bornu jëmee ko ci Borom bi subhanahu wa taala. Fekk ne yow mi koy daawa yaa amul méthode bu baax, sa méthode moo baaxut. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi wunu pour ñu réew. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàllaa ma yar, yemu ca, dafa rafetal sama yar. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon yow dañuy laaj, yow miy daawa di taxaw ci manabir yi, dañ lay laaj nan nga def ak jikko. Su fekkee ne amoo makaarimul axlaaq, mais duñ la déglu, duñ la déglu. Il faut nga am jikko yu rafet yoo xam ne yow ki ngay waar day bëgg a mel ne yow. Mais di waar koo xam ni moom ci jëmmi boppam gisul lu mu naw ci yow te bëggut a mel ne yow, kooku jam-jam la. Beneen bi ci des, am fit wu toll ni ne ñiy dem Touba, seen dem Touba ak dem ci baar yi naan sàngara, njaalo, def lu la neex, ñooñu sax ñoo gën ñiy dem Touba, parce que ñiy dem Touba boo lëgee sawara lañ jëm. Kooku ni Gàmbi jege Sénégal, waroon na am tawféexi ñëw Sénégal, ndax wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Alxuraan nee na bu ñu la indilee information, avant nga di ko véhiculer ak di wax, demal nga gëstu ko. Kon kooku jëfewul Alxuraan. Kon imam la boo xam ne maandu te nekkul ci moom. Kon yërëm naa ñi topp ci ginnaawam, parce que ki lay jiite sa diggante ak sa Borom subhanahu wa taala dafa ram maandute, ndax imam dañ koy tànn ci degré maandute, ci degré njub. Bu maandute nekkul foofu, teggin nekku fa, looy jiitee? Léegi nag yi xew tax na ku bëgg a feeñ ci àddina bi rek, dañ lay wax ne la demal nga tooñ sa moroomum baay pour nga am buzz. Jaral na la sax nga fekk gaynde gu ŋaang nga dugg ci gémmiñ gi, même bu la mattee wala mu gaañ la sa bopp sax, wala mu toj bopp bi, ñu yóbbu la bolok sax, l'essentiel yow siiw nga. Moo ka gaynde ga mattoon 2024, loolu nga doon wut. Kon moom xëy na succès bi mu ci doon seet mooy ka doon wax ni ñi may dem Touba dañuy dem sawara. Jullit Yàlla yi loolu la leen yéene, nun day yéene wunu ko loolu. Ba beneen bi ci des tamit, ñoom àjjana ak sawara ñoom lay seen problème. Ñun àjjana ak sawara du sunu problème. Ñun am njubug Yàlla ak ngërëmal Yàlla moo ñu gënal ay àjjana ak sawara. Àjjana benn barab la bu Yàlla defar, waaye kum gërëm la cay yóbbu. Ñun ñu bëgg am ngërëm ba noppi doo ko xool barab. Ñu jiital seenu ragal sawara, jiital seenu bëgg àjjana. Nun nag ñu jiital ak bëgg Yàlla, àjjana ak sawara doog a ñëw. Luñ ci am baax na. Àjjana ak sawara luñ ci am baax na. Ñi xam li may wax amuñu ci problème boobu, parce que Yàlla jël na ab jaamam ñu tàbbal ko sawara te sawara lakku ko. Kon foo ciy jëm amal ngërëmal Yàlla, ndax yonent Yàlla Ibrahim sànni nañ ko ci biir sawara wi, sawara wi di tàkk te mujj kuuni bardan wa salaaman la sawara woowu mujjee. Kon est-ce que sawaraay sa problème wala Yàlla moo war a nekk sa problème? Nun gëm Yàlla la ñuy def, ragal Yàlla di ko topp, mais ay dem àjjana ak dem sawara yooyu ñooñu lay seen problème. Loolu xijaab la ci ñoom. Yàlla Yàlla muuril kiiraay googu, Yàlla leen ko Yàlla muuril. Ñun amuñu problème boobu. Àjjana tamit du suñu problème, c'est parce que àjjana gis nañ ko ci dugg génnaat. Waa jooju doon wax maamam ji tudd Aadama nekkutoon àjjana, lu ko génne? Foo xam ne gis nga ko fa dugg génn, est-ce que loolu war naa nekk problème? Sawara wi muy wax gis na kuñ fa dugal te lakkut. Kon nun ka nga xam ne moo la mën a dugal àjjana mu nekk xaalidiina fiha ak ka mën a dox sa digganteeg sawara, nun ci kooku lañ jublu, jubluwuñ ci ay bien matériel ak i luxe. Ñoom ñi nga xam ne uurul ay ni yee leen convaincre ak pomme ya ak banaana ya ak jus yi ak lem yi ak dexi meew yi ak bëgg a naan ca sàngara sa ak yàkkamti koo naan, nun nañ see nun ci jëmmi Yàlla ji, nañ seey nun ci jëmmi Yàlla ji. Defee ko nan? Topp Cheikhil Khadim, topp ko ci lan?
Ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp ko ci lan? Ci farata si Yàlla subhanahu wa taala, bi maanaa bil furuudi wa sunna, bil furuudi wa sunna. Kon kooku la ma waxoon waa Jeune d'Afrique, noonu la. Jeune d'Afrique mooy journal boobu, Jeune Afrique mi ngoog, Jeune Afrique ba muy xas ku tedd ki moom it naan Sëñ Tuuba xaftaanam bi mu sol ab robb lay nurool, di ko caricature. Waaw, booba daa bëggoon a siiw, waaye mel na ne moom dafay doxee fay. Jeune Afrique, man déggatuma sax ay mbiram. Yàlla fi doxee rek sax nekk cadet, dem ba dem, ma ne ko dem ba ñu mettre ko au frigo moom it. Waaw, mu ne Sëñ Touba fekk booba dañ doon wax ci saag bu Wally Seck yoroon. Saagu Wally Seck boobu ñu doon wax, ñu ne loolu garawut ndax Sénégal gis nañ fa sëriñ boo xam ne dafa sol robb. Kan lañ bëgg a wax? Sëriñ Touba. Xaftaan yi la ñu woowee robb, bindu ko tasaare ko. Ma ne boobu état Sénégal ñoo amul woon fulla ak fayda. Bu ñu amoon fulla ak fayda, dañuy dem ne ko lu tax nga xas suñ culture? C'est parce que xaftaan bi nun noo ko moom, nun tudduñu seeni karawaat ak seeni costume ak seeni në. Dem nañ ba def ko civilisation, mais boo ko xoolee xoolaat ko, doomu aadama ju ñu xoj fii xoj, daanaka boo ko xoolee du dara. Karawaat boo ko xoolee moom it mel ne butitu ginaar guy lang, nga xoj sa bopp nii bàyyi mu. Yooyu yëpp yuñ du gëm loola rek, mais yooyu du dara, du dara. Yow nga jug nag di xas culture jàmbur naan xaftaanam bi nangam ak nangam. Kooku état Sénégal moo waroon a wax ak moom. État Sénégal moo waroon a wax ak ñoom ne leen li ngeen def doni. Waaye man bi ma leen di tontu, tontu laaye biire la. Kon suñ mbokk mii tontu laaye biir rek laa koy tontu, mooy wa in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Tuuba wëruñu bàmmeel di ko jaamu. Tuuba jaamuwuñ sëñ Tuuba, Tuuba màggaluñ sëñ Tuuba. Pour bu ko leerut, ki koy wax nii kenn la ci wàkki sëñ Tuuba yi. Tuuba Yàlla la ñuy màggal, di ko sant, di ko sant lee benn jaamam boo xam ne nee na man sama cërub cant doyuma ci Yàlla, ñëw leen sant le ma Yàlla. Tuuba lañu fa xewle jaamub Yàlla bu bëgg a sant Yàlla, jàpp ne moom ak cantam Yàlla doyu ko, mu ñaan ñu soutenir ko, soutien ko, ñun ñépp ñëw santale ko Yàlla. Xolam gën a sedd, mu yëg ne benn alhamdulillah, benn jërëjëfa Yàlla, baas bépp àndandoo ne jërëjëfa Yàlla dafay gënal ay dara sax, parce que benn jërëjëfam da ko cee xeeb ci li ko Yàlla defal. Lii la sëñ bi wax, lii la sëñ bi wax. Te nun ñii fay dem tamit dañoo jublu ndokkeel ko. Yont bi mu xaree Badar gañee ko, di wëlbati ko, ñu tàgge ko doomam. Saxaaba yi dañ ko ne yaa Rasulullah, ñaari xew-xew nga am, bii sigil ndigaale la tudd, bii félicitation la tudd. C'est parce que da ngaa xeex Badar gañee, foofu félicitation la war a doon. Nga wëlbati ko sa doom faatu, condoléance la war a doon. Léegi dañ naan félicité.